Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa àdduna, di nuyu ñëpp nag. Di maa ngi tudd Khady Ndiaye, di présenté ànd taxawu ñu wér ci diwaanu Touba.
Ginnaaw yaa ngi présenté ànd taxawu ñu wér diwaanu Touba, tey ban taxawaay ngeen am foofu ca bërëb bu sell?
Waaw, ban taxawaay ànd di bëgg rek taxawu malade mentaux yi nekk Touba. Bu doon suñu sago, benn malade mental du traîner ci mbedd mi.
Ndax tey bërëb boobu nga xamante ni moom mooy Touba, ndax kilifa diine yi nga xamante ne ña nga fa, ndax ñi ngi leen di jàppale ngir améliorer seen liggéey, wala sax kilifa yi est-ce que yëg nañ leen yëg?
Waaw, bu yàggul donc am na ku ma doon woowu bu dëkk kër sëñ Saliou. Kooku si taalibe sëñ Saliou yi la bokk, doon na woote sàcc pour ñu def fa waxtaan, waaye jamono tabaski dafa xat, moo tax jéem maa dem foofu.
Tey nga jàpp ne lan ngeen fas yéene waxtaane ngir jëmale liggéeyu malade mental yi ca kanam?
Waaw, pour ñu jàppale ñu rek, ndax ñun waa ànd taxawu ñu wér di moom ñoo ngi sàkku ci di ñoo xam ne seen loxo dafa jot seen ginnaaw, ñu mën di ñu jàppale.
Tey lan ngeen di liggéey Touba?
Liggéey Touba pour ñu taxawu malade mentaux yi, fu ñu gis malade mental bu tilim ñu defar ko, toppatoo ko, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, ndax amuñu fu ñu leen dugal. Bu ñu amoon fu ñu leen dugal, bu ñu leen joxe ñu lekk, joxe ñu naan, dem ñu yóbbu leen fi ñu leen war a dugal ñu dugale, waaye amuñu ko.
Tey Khady Ndiaye bàyyeekoo fële ca diwaanu Touba, ñëw fii ci diwaanu garage Benteñe, ñëw teewal fi association Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Tey lan moo sabab sa teewaay fii ak bi nga fi yëgsee tey gis ñu wàcce kaamil ci terrain boo xamante ni association bi moo ko moomal boppam, lan la def?
Wallaay kontaan rek ak mbégte, ndax saa su ne dañ ko doon ñaan suñu borom, tey mu may ñu ko fi, te bëgg nañ fépp ci région Sénégal yi suñu borom may ñu def ko foofu. Bëgguñu ko fii kese, fépp rek ci Sénégal lañ ko faa bëgg.
Tey ban message ngay lancé jëm ci membre association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ngir ànd gi gën a neex, mbokk gi gën a neex? Tey ban message nga leen di lancé?
Waa, ñu ànd rek doonaat benn say, liggéeyal suñu borom, takku doonaat benn say, di liggéey suñu borom saa su ne, di jàppalante, di bañ a déglu wax ma Samba, di bañ a déglu wax ma dem. Suñu kàddu doon benn fépp, suñu jublu rek, suñu jublaay doon benn, suñu bëgg-bëgg doon benn, ñu bañ di beroo, ñuy mbooloo doon benn, ndax mbooloo moom mooy doole, te buñ doolelee mbooloo bi rek ñu dem.
Mbooloo mooy doole.
Waaw,